Yow nii da nga bëgg lu yomb trop. Maa ngi wéer yére nga nekk si néeg bi rek. Ah, gaawal waay.
Ah.
Loo sol nii?
Ah, mooy lii liggéey ji baay.
Yow da ngaa yeb jaamu yaay nga ne ngaa li moo tax ñu ñuy yablu rek.
Ah waay, dañuy wuti liggéey.
Te boo amul dara da ngay xam ni ngay doxalee nga sol sa lii nga xamante ne jaalu yoon.
Damay takk fas bu weex ba leen Uti liggéey, damay këpp mbalit.
Ah, ngay këpp mbalit.
Waaw.
Baax na si tamit, man mii sax war naa dem wëri liggéey.
Waaw.
Comme ñun ñu ngi nii amuñ dara.
Waaw.
Waaw, baax na si parce que kanam ko.
Xam nga ko sama xarit bi sax dama ko nam mu gën naa ko dégg.
Waaw, man maa ngi nii si kër séeréer yi, benn saret laa bëggoon am, daa am lu may këppal fii.
Waa yéen séeréer, yow de yaa modde. Yow war naa nga bàyyi séeréer gi xamante ne ñoo trop amuñu ñu lekk. Su bëggee mën naa la oo sama client bi mu ñëw këppal la ko. Yow da ngaa soof de.
Waaw, baax na. Waaw, yow ni nga noonu nga mel, nit ki boo ko tanee bu dee tuuti la sax nga jàppalee ko ko.
Waaw, baax na, dégg nga. Yow bu ma comprendre mu heure bu ma waxtaanee yaakaar di nga changé te doo changé mukk. Yaa xam dama si ñooñu.
Waaw, baax na, yow ni nga mel baaxul dara.
Ki coupé na ma di. Waaye baax na, dafa gënoon neex moo xam boppam.
Ñoo gaaw am liggéey ba ñu am lu ñu sombi de. Maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, ça va.
Nga def, yaa ngi si jàmm?
Waaw, saret am na.
Mbalit yi muy jël fii yóbbu.
Mbalit. Mbalit rek laa yàkkamti, foofu fan la?
Fii sama kër fii.
Waaw.
Waaw, baax na, kon après nga takk.
Waaw, du ñu waxaale.
Waaw, après boo ñëwee dinaa la fay.
Naa la.
Lan laa defati?
Yow nekkul loolu, yow mënoo bàyyi ñi nga xamante ne ñoo pauvre.
Waaw, non Fatou, ñii foog ñu jàppale leen.
Déedéet, bu wax loolu.
Non, boo leen jàppale du baax.
Ba pare man naa ngi wax pare gu ma coupé sama téléphone. Foo xamante ne xoolal da ngay dem kooku doog fi sax lu bëri sama xarit la ma waxaale ak moom.
Naa loolu. Foog ñu jàppale leen rek.
Déedéet, déglu ma rek, xam nga man maa ngi dañoo yàgg, sama xarit gi danga may déglu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu la, danga bàyyi ñi nga xamante ne ñoo pauvre amuñu ñu lekk. Gis nga yow.
Waaw, ma maa ngi lay dégg.
Waaw, ok.
Man kii lu mu wax, est-ce que jar na ma koy déglu? Mais mooy lu baax, xaama déglu ko. Kii lu mu wax dëgg la de. Waaw, baa ma déglu ko rek, mun naa mooy baax, naa def loolu incha Allah.
Kii du maaj baay.
Ça
Waaye naka mu naa man dama laa gis fii nga toog mel ni lu dof, lan la ba jàmm?
Dara, dama toog noonu rek.
Yow mooy loolu de.
Ah baay, bu jàppale noonu, waaw.
Waaw, baax na. Xam naa yow.
Xam naa yow après.
Boy, naka mu nice.
Waaw baay, gis nga de.
Léegi fii nga ne.
Baay, gis nga de. Mooy loolu de.
Eh boy boy Mais fii moo la.
Waaw baay, looy tooy. Mooy loolu de baay.
Boy, gis nga de.
Baay, wóor na Yàlla.
Dama foofu dara baay.
Waaw, fii essay génn ma weccet.
Mais Palaane yow tamit.
Baay, looy mel yow. Ah mais fàtte naa la sa boy ba mat.
Waaw.
Baay, fii laa ko fekk mu toog mel ni ku nii mooy moo nekk boy boobu noonu.
Non boy, yow da ngay war nañ dem seeti ko boy.
Waaw, xam naa baay.
Boy, mooy loolu, war nañ ko seeti de.
Waaw. Waaw boy, lu ma xew ba nga taxaw
Expliqué na ma sànq, waxal rek lu xew.
Non boy, ñu xam nañ la boy, bilaay su changé rek xam nañ.
Expliqué na ma sànq, léegi nii laa daje moom.
Waaw boy, xam lan la baay.
Si beneen gàlleem.
Mais loolu garaawul quoi.
Boy waxal waa baay, wax ji naa ah boy, sa xarit Baay baay, wax ñu baay.
Dara quoi loolu. Toog leen, waaw, toog leen ñu wax. Mais yow Fatou, sa jabar ji kooku baaxul.
Fatou man lay wax.
Jabar baay kooku baaxul.
Yow est-ce que xam nga li ngay wax yow?
Billaay, kooku day xeeb nit baay, te nit kenn du ko xeeb.
Kooku su ma àggee rek mooy fase naa kooku.
Lan la la wax boy, expliqué.
Lan la def, lan la def, lan la def?
Kër séeréer yi fële lu nekk wax na ma ko, lu nekk yàq na ko séeréer yi.
Looy wax?
Billaay, kooku day xeeb nit, wóor na Yàlla.
Xanaa koo xamul xamul àdduna daa gudd tànk.
War nañ dem waxal sa jabar ji de. War nañ dem wax.
Xoolaatal loolu, sa jabar du ku baax yow.
Non boy, nañ dem xool sa jabar, nañ dem xoolaat.
Man du ma la nuyu, la laay nuyu yow jëkkër, yow ni ngay yow nit ku bon nga yow.
Li ngay sañse ak ni nga mel.
Yow yaa bon, yaa yées yow.
Lan laa def?
Yow yaa yow lu ma la war a xeeb kay, yow yaay bon, yaay nit ku bon yow.
Lan la bébé?
Waaye bu dee fii nga naan lan la benn yow.
Man moo ma jaar.
Waaye déedéet, kii ah bis ni ki tey yow bàyyi naa la, bàyyi naa la yow bu yeboo soo.
Ay man, fan laa jëm? Ay waay, lii fan laa koy waxee? Li moo tax xeeb nit baaxul.
Waaw, mais so.
Waaw.
Waaw, kii di sam waaj.
Waaw, na nga def?
Ah baay, xanaa kër gi yaa ko moom.
Waaw, gi nga de lii
Xanaa Yàlla daa def lu gën.
Waaw, Yàlla def na xéewal.
Gis nga, Yàlla du seetaan kenn.
Waaw, billaay walaay.
Bilaay nga am lii.
Billaay.
Yàlla, yow sa xol moo baax. Bilaay.
Waaw, mais yow xam naa yow tey nga ñëw ñu ma invité la ndogu si.
Waaw.
Madame ginnaaw suba lay sëy si, dégg ngeen?
Waaw.
Waaw, yëgalaa leen ma ko sama xarit.
Loolu rafet la, waaw. Kii di Faat, yow yaay ku bon. Nii ki ma doon jéem a gëddaleel tey, lii nii yëpp moom moo ko moom, lii nii yëpp alalam la. Yow doo ku baax, yow ku bon nga, yow ku la topp torox.
Ay maa jóg ma bàyyi sama bàyyi si kan laay jàpp?
Bàyyi ma.
Sama bàyyi si kan laay jàpp? Ay man, àdduna jëy na ma. Ay man, fan laa jëm?